Tudd Sobel Ndiaye, nekk responsable PDS, dëkk commune bu Tivaouane, nekk conseil départemental en même temps. Di wax rek ni tey sababu ndaje bi ñu fi indi tey, dañu daje woon Tivaouane def suñu réunion d'investiture. Bu ñu defee suñu réunion d'investiture, à l'unanimité ñu tànn Alaaji Ndiaw Thiam, le maire de Pekes, sur la liste départementale. Biñ ko defee, ñu ni liste nationale bi nañu def monsieur le maire Modou Fall, le maire de Koul, ci liste nationale bi. Te buñ koy def ci liste nationale bi, bu mu génn 10 premières yi, ndax Tivaouane mooy, il est le seul département boo xamante ni moo gagné ñaari commune. Benn bi mi ngi ko gagné ak 2000 et quelques voix, muy bu Alaaji Ndiaw Thiam. Bu monsieur le maire Modou Fall aussi mi ngi ko gagné ak 6000 et quelques voix. Kon ñun li ñu pesé ci PDS xam nañ ko. Ñu def suñu PV, jox ko suñu coordonnateur départemental pour mu yóbbul ko direction du parti. Mais avant loolu, dañoo lire texte boo xamante ni notre secrétaire général, muy président Abdoulaye Wade, moo bind texte bi. Mu wax ni képp koo xamante ni da nga gagné sa localité, yow yaay favori ci liste yi. Kon jàpp nañ ni suñu candidat yi ñu am te présenté woon ko, ay favori lañ ci liste bi. Bi loolu jàllee, à notre grande surprise, ñu jël ñoo xamante ni nekkuñu woon sax ca ndaje ma, ay jigéen nga fa woon, ñu waxante, ñu jël dossier yi yóbbu. Mais liste nationale boobu ñu proposé woon monsieur le maire Modou Fall, dañ faa def ñaari jigéen. Ñaari jigéen yañ fa def nag, kenn ki ñëwul woon sax ca réunion ba. Muy ay question yoo xamante ni dañ koy demander direction du parti, di ko demander sunu coordonnateur départemental, ndax président Abdoulaye Wade moom dafa wax ni Parti démocratique sénégalais. Kon ñun sunu xalaat ak sunu xel saa su ne rek dañ koy wax. Li sabab tey nag ndaje mii, loolu moo ci njëkk. Fii ci département Tivaouane nag, Alaaji Ndiaw Thiam daf fi dajeeg ñoo xamante ne ay kàngami politique lañu, muy localité yoo xamante ni fi la monsieur Pape Dieng dëkk, ay meeru ñing, madame Ndeye Saly Diop Dieng. Kon ñooñu duñu ay kàngami politique yu ndaw, kàngami politique yu mag lañu. PDS nag battre campagne, campagne, campagne bu am solo boo xamante ne gagné nañ fi ñaari maire. Kon loolu dañ ñoo waroon a jëmmal. Ñuy wax nag ni dañu ñëw di def suñu ay question direction du parti pour ñu tontu ñu ci, parce que nag dañoo gisul kenn ku ñu waxal. Bu ñu gisoon kenn ku ñu waxal leeral ñu ci mbir mi, mën naa am ndaje mi du am, waaye dañoo gisul kuñ ko laaj pour mu mën ñu cee leeral dara.
Dama ni nañu bàyyi caaxaan yi, ndax gis nga fii loo def kenn dofatul. El Hadji Ndiaw Thiam moom la ñu am tey, moom la ñu amu suba, moom la ñuy am bu ëllëgee. Lii dëgg tey dëgg nag mooy nit boo ko amee da ngay xam mooy kan, ndax El Hadji Ndiaw Thiam ku ko topp ci xol bu rafet bi, ku ko topp ci mbaax gi, ku ko topp ci ñàkk a topp nit ki, da ngay bu yàggee duñu xam ñun lu muy nuru. Ndax askan wu mel nii boo ko amee, gañe sa commune ci ni nga ko gañee, ñu yëkkati ñeneen ñoo xamante ni sii bañ leen day teg ñoom nekkuñu fa, te nga am ku toll ni El Hadji Ndiaw Thiam, ñun bu ñu yàggee duñ xam lu xew. Te dama ni incha Allah duñ ko nëbb, duñ ko làq. Boo xamante ni si teguñu El Hadji Ndiaw Thiam, ñun dañuy bank suñuy loxo. Voteeluñu kenn. El Hadji Ndiaw Thiam la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo. Nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi naxante bi, te xam ne parti bii nag ku amul fit doo ci nekk, ku dul bañkat doo ci nekk. Kon bu ñu ci nekkee ba heure bi dañoo war a xam ñun ñooy kan. Di jéggalu ñëpp, di balu àq ñëpp, di xamante ni si kontaan nañ ci ñëpp. Wasalaam.
Aïdara, nekk responsable PDS ci Pekes, nekk tamit conseil départemental bu Tivaouane. Ñu ñëw fii nag tey am lu nu naqari, moo tax ñu teew fii dajale fi mbooloo mi. Ndax ku gis département bu Tivaouane gis na ci jamono ji ñu nekk PDS dafay nekk am ci ay jafe-jafe.
Jafe-jafe yooyu nag ñu ni ko teg, man dama koy wax ndax ñun dañuy liggéeyal parti bi ca bëgguñu kenn ku ko yàq. Ca gis na ne ñu jox parti bi fii ci département bu Tivaouane, seen bopp dong lañ fi nekkal. Ndax nag mënoo nekk ci ab parti, lu baax nga jël, lu bon nga sànni keneen. Ndax xam na ni département de Tivaouane bii ñu nekk nii, élection yi ni résultat yi demee, ñun xam nañ ko bu baax. Ci bi ñu calculé, xam na ni El Hadj Ndiaw Thiam ci zone bi mu nekkee muy 18 communes yi, xam na ni 8 communes yi mi ngi nekk fii. Te 8 communes yi, kooku mu fi bëggoon a xëccool, nit ñi doon koo mere, ndax ku gis suñ tali bii ñu nekk nii, ku fa dem sa yaram day metti, ku fa jaar boo demee di nga fattu, soo demee tamit poussière da lay bëgg a rey.